Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu bi salaami raaqi ala allazi irtaqa ala alburaq Muhammadin wa alihi subaq wa sahbihi xaawina fadlan baaxi wa xadimi xasan Abdullahi wa xaadim rasul wa huwa mawlana Sëriñ Tuubaa. Mbokki site bi, mbokki kër gi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñi teewee jotaay bi, waaye di nuyu waa Sénégal gépp nag ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di rafetlu invitation yi bu baax a baax.
Sëñ Fallou, am nañu mbégte, contentement di ci yow rek ci suñu ci Déclic Média Group lañ koy defee, di seen presse en ligne boo xamante ne moom itamit ci yi lay yëngu, émission ak information yu fiable la ñuy daal di joxe. Di santaat bu baax a baax ñi nga xamante ñoom ñoo yor kuréel bi. Sëñ Fallou, dañuy daal di dikkaat rek dugg ci sujet bi bu baax a baax, muy ndaw ñi ñu soxal. Tey nag ndaw ñi la ñuy waxtaane, waaye ci ëtt bu ñu ràññee muy ëttu murit ci yoon wi. Lan la mooy ci place ndaw ñi ci yoon wi, ak itamit lan la leen Serigne Bamba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul daal di réserver?
Waaw, soxna Maguette, gannaaw bañ la jaajëfalaate ci sa question boobu, muy question bu ama am solo, muy ndaw ñi ci yoonu murit, ndax ndaw ñi dañuy ñoo xam ne maanaam yoonu murit da leen di préparer ngir ëllëg. Maanaam buñ nee ndaw ñi ci yoonu murit, mooy dañ leen di préparer ngir ñu jëm ëllëg. Te préparation boobu nag mu ngi tënku ci njàng mi, ci njàng mi nga xam ne waxoon nañ ko sànq, ndax ku ne xam na ne comme niñ ko leerale sànq rek ci ay abyaat, bayit yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko di ko dënk ndaw ñi, maanaam melokaan yi nga xam ne ndaw war na koo mel, moo xam ci nëx ju boo fa demee wala ci tasawudu sixaar wala feneen ak feneen. Waaye nag jëmmi ndaw ku ndaw, jëmmi ndaw ki ci boppam, Sëñ Muntaxa wax nañu ko bu yàggul, murit bi bu xamee li ko war dëgg day dem jàngi xam-xam ba ne ar door a ñëw nag nekkaat ci xasida yi. Waaw, kon jëmmi jàngi xam-xam boobu nag sëriñ bi moom la ñuy kiyal chaque jour, di ñu ko kiyal, di ñu ko jàngal, di ñu ko tegtal ci ay xasidaam yi nga xamante ne bii bàyyil nañu ko fi. Waaw, yóbbalu ndaw ñi nag buñ ci delloo di tasawudu sixaar, boo nee mu ngi naan: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda bil xulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa walaazimu man la yazaalu abida abida li rabbihi ilal huda wa qaida. Mu ne ñu yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo dara dul sàkku xam-xam, sàkku xam-xam, waaye nag na ngeen nekk ñoo xam ne dañuy ragal Yàlla, waaye tamit bu leen dëñ mukk di taqoo koo xam ne jaamukati Yàlla la. Maanaam lim ñu digal mooy ñu jàng ut xam-xam, waaye nag nekk koo xam ne dañuy am sëriñ, dañuy am ci ku ñu tënku. Maanaam ndaw ki dafa war am ku ko jubanti. Waaw, moo tax mu ne walaazimu man la yazaalu abida li rabbihi ilal huda wa xaida fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda istaraaxa waqtal kibari. Képp koo xamante ne bii nag jaayante nga ba gaawantu ci bi ngay nekk ndaw, boo nekkee mag da nga noppaliku. Daan na wax ne man aba taalluman waxta sigari sa yulaqi nadama. Ku bañ sàkku xam-xam bi ngay gone, boo màggee da nga rëccu. Sëñ bi loolu la ñu wax. Mu ne nag waaye nag waman tadaaraka allazi xat fata min allaga wa amara al awxata bi tawbati nusuuxi wal iqbali ila al ilahi faza bil kamali. Ki nga xamante ne bii nag dafa dem ba dab, maanaam dala sëñ bi dala leeralal ndaw bi nga xam ne dafa déparé ci moom, mu jàngal ko, teg ko fi mu ko war a teg. Waaye ndaw bi dab dabatal, ki nga xam ne dafa dem ba yaakaar ne lépp weesu na, jàngutoon wala du daan julli wala newutoon ci diine wala tënkuwutoon ci nit ku baax ci li mu war a tënku, mooy la kooku nag dafa war a dellu nag dab dabaatal, dem jàngi, waaye nag daal di tuub. Bu fekkee dafa defoon musiba, mu dem tuub ko, waaye nag nekkaat koo xamante ne bii da ngay jaar yoon. Sëñ bi loolu mooy li nga xamante ne bii moom la bind ci téere bi muy tuddee Tazawudu Sixaar, di yóbbalu ndaw ñi, tuddee ko yóbbalu ndaw ñi. Kon jàngal nañu ndaw ki naka lañ ko war a def, waaye ndaw gi bu fekkente ne nag tardé na ba yéex, na nekk koo xamante ne bii day dab dabaatal. Waaw, mu ne hëkum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra maa xawmin aflahu. Loolu mooy man Serigne Touba samay nasiha buñ ko waxee mooy samay ndënkaane yi ma leen di jox, yi nga xamante ne bii bés bu ngeen ko amee di ngeen bénéficié wu ci àddina ak alaxira. Kon sëñ bi loolu la ñu digal. Waaw, léegi nag boo demee nag ci beneen téere bu mel ni lu mel ni Nahju Xadaal Xaaj, boo demee mu ngi fay wax: fal xam saxiiran laa taxoon mudaxira anhu layadan min nasihatin tara fiha laha rusdun waqiril kabir walaw raaytahu daifan waqir wa min ta'addubika an la tanzura haqqan li nafsika ala shakhsin tara wa in tara annaka lasta mustahiqa say an li tanzimi man xad yamiq bal iqtabir bi nafsika adaban wala tu'allim bihi asxaban fakun maa naas jamia dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka.
Sëñ bi foofu mu ngi fay leeral ne yow nit ki na nga yërëm ndaw ki, bul nekk di ko dencal benn labiré boo xam ne am nga ko war ko koo jox, boo ko dencal. Anhu laa dami na saxaten tara boo xam ne dafa am ak njub, mu ne la ndaw ki boo ko gisee sax muy def lu jaarul yoon, yow yaa ko war a ne lii du yoon, defal lii ak lii. Kon liñ naan mag ñi, liñ naan société bi gouvernement du ko defar, ñun mag ñi ñoo koy jaarale yoon. Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a jàngale. Fii la rusdun waqiril kabir, mu ne nag mag ki nag na nga ko wekk yow ndaw ki. Walaw ra'aytahu da'ifan waqir, donte ne da nga ko gis mu nekk ku xeebu wala ku néew kattan, mu ne la yow ndaw ki boo gisee mag na nga ko wekk, na nga ko jox cër, donte ne dafa ñëw toog ci suuf wala mu soli sagar wala amul alal wala ya ca aje wala mu ñàkk a mel nen ni, na nga ko jox cër ndax at yim la ëppale, même bu wërul sax ndax nit la. Mu ne nag wa min ta'addubika an la tanzura haqqan nafsika ala shakhsin tara, bokk na ci say teggin nga bañ a xool benn àq ci koo xam ne gis nga ko. Ma ne sëñ Xaadim de bu ñëwee, sëñ Xaadim dafa war a toog ci suuf, ma toog ci kaw. Sëñ Xaadim lan moo tax mu nuyu ma si jotul? Sëñ Xaadim lan moo tax ma dem këram mu di ma taajal 16 nangam? Lan moo tax ma dem lii ak lii? Àq yooyu ngay xool, sëñ bi nee na bés boo koy xool ci nit yeyootoo àq yi. An la tanzuru haqqan nafsika ala shakhsin tara, mu ne wa in tara annaka lasta mustahiqa sa li taxzimi man xad yamiq. Heure boo xoolee ay àq ci sa moromu doomu aadama rek, maanaam yow yeyootoo ko. Waaw, mu ne nag bal ixtabir bi nafsika aadaban wala toole bi asxaaban, na nga yor ay teggin yow ndaw gi, waaye nag bu ci sàkku ak xarit wala àndandoo, bul ne sama xarit def na lii nii laay def, waaye nag jéema la dem tege. Mu ne nag fakun maa naas jami'a dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka, nekkal ak nit ñëpp ci sa jamono comme ni nga bëggee ñu nekk ko ak yow. Ni nga bëggee, maanaam su ma ñëwoon tey yegg si wax la dara, ni nga may tontoo, fexeel ba xalaat ne bu doon yaa ma ko waxoon ma war laa tontoo noonu, su ma la ko tontoon est-ce que dina la neex? Kon Serigne Touba loolu la jàngale ci ndaw ñi. Waaw, bëri na yum ci laal yu bëree bëree bëri ci toog yi nag, waxi nag, ba ci sax bu ngeen toogee ci suuf, bu ngeen war a jóg ak ya ca aje, nga xam ne da koy leeral. Waaw, nga xam ne tere na sax toog ak ku la mag ci kaw. Waaw, wala tujaalis man yakuna akbarun minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukni aw maas wala tujaalis maahu fawqal firas. Bul toog ak koo xam ne moo la mag ci kaw, lu dul loo xam ne mënul ta ñàkk, lu mel ni ngeen di sàkku xam-xam wala barab yi nga xamante ne bii kenn mun ta ñàkk, wala muy fekk foo xam ne yéen a fay dund, lal boo xam ne force yéen ñaar foo ngeen tëdd ci kaw wala yu mel noonu, waaye bul def yooyu. Kon sëriñ bi moom ñàngaleem yaatu na ci ndaw ñi, buñ ko toppee fii la ñuy fanaan, ndax téereem yi ci ëpp ndaw ñi la jàngal, ndax xam na ne li mu waxoon mooy inni ujaahidu bil ulum wa bi tuqaa, damay jaayante ci xam-xam ak ragal yàlla, te xam-xam beeg ragal yàlla ci ndaw ñi la ko njëkk a ji. Waaw, kon ñu bàyyiwaat ci xel bu baax, xam ne sëriñ bi loolu la santaane, loolu la digle woon.
Am na solo sëñ Fallou, waxtu bi nag daf ñoo xaw a xoj bu baax a baax a baax, waaye ñu ngi jaajëfal nag képp koo xamante ne daal dinay teew, njëkkee ko ci soxna yi, ndax ci soxna yi laa bokk, kon dama leen di jaajëfalaat bu baax a baax, jéem a rek ñaan ñun ñëpp ñu daal di tënkuwaat ñu nit ci liggéey bi. Sëñ Fallou, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak ndénkaane gan ngay jox tamit ndaw ñi fi toog, ndax gis nañ tamit daayira yi bari na bari na lool, waaw tamit ñu di leen jox yóbbal.
Waaw soxna Maguette, ñu ngi rafetlu taxawaay bu baax a baax ak dalal bi ngeen ñu dalal. Waaw, di santaat tamit daayira bi, daayira Sahadatou Toulab, ñu leen sant bu baax te leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ñi doon taxawee safar gi weesu ci quatrième jour ci weeru safar bi di tolloog 12 septembre bi weesu. Kon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax ñoom it fu ñu gersoo gis leen suñu ginnaaw, ñu ñuy taxaw bu baax a baax ci liggéey bi. Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal, yow it ñu lay sant, di sant seen kare seen borom caméraman bi Aziz ak gaay. Kon loolu mooy li nga xamante ne mën nañu koy yóbbal bi nag. Sëñ bi ci day delluwaat ci njàngaleem sëñ bi rek, maanaam ay waxam. Boo demee ci xikam yi nga xam ne indi na ko ci, boo demee ci lu mel ni Nahju, mu ngi naan man talabal amr wajadda wajad wa man xaraal baaba wala ja walaj. Képp ku sàkku mbir boo góorgóorloo da nga ca jot, maam nay dëgg rek nga am ci Pastef. Daan na wax naan man laa yusxitu nafsahu laa yurdi rabbahu, képp koo xamante ne bii doo merloo sa bopp, sa borom du la gërëm mukk. Daan na wax naan man saama ani razaili fa innahu yuftiru bil fadaili, képp koo xamante ne bii woor nga ci ak caay-caay, ëllëg di nga ndogu ci ak ci ay ngëneel. Maanaam bés boo bàyyee ak caay-caay ak jëf ju bon, ëllëg di nga yàlla dina la añalee ci yu baax. Kon daan na wax ne dawlatul baatili saa wa dawlatul xaq ila saa fal xaq saabitun wa ma baatil way na ala fa zaayiqun wa saafilun. Daan na wax ne mbir de bu dee dëgg, maanaam lu fi yàgg la, day dem ba ëllëg yomal xiyam. Bu fekkente ne nag ay fen la, maanaam heure lay diire rek. Daan na wax ne nag dëgg de dafa sax, waaye nag mbir moo xam ne du dëgg moom, lum kawe kawe ak lum garaaw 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 day màbb te ci suuf la jëm. Kon loolu mooy ndënkaane nga xamante ne bi da mënoon nañ dañ ko ci dolliwaat, muy loo xam ne lépp day delluwaat ci njàngalem Serigne Touba. Tañ xam ne it buñ bëggee xam kii Serigne Touba, nañ dellu ci ak mbindam, te dem ci ñi jàng mbindam xam ko, Ñu diñ ci indil ay leeral, bañ a déglu waxi daanukat ke caaje. Ñu ngi tubaat bu baax kon ci kàddu yi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, jaajëfal.
واحفظ لي الجسم خير فرقني بالخير لا تمنيا الدار يا الله وكن